Déjà boo nee nii mu ne la seet seet, sëriñ warul seet. Encaissé sa 1000 francs, seet daa xaram. 1000 francs bi mu nekk déjà c'est xaram. Kooku loo kooku pour mu dóor la sax, yow yaa dóor sa bopp.
Kon Abdoulaye Diallo moom du seet.
Koo xamante ne yenent bi tere na ko, c'est interdit, ne képp kuy seet fenkat nga. Donc yaa ngi dund ci fen. Ku lay seetal laaj la 500 wala 100 francs, et puis xoolal sax dañ lay génneloo ay sarax, sarax yi ñu ne la foofu nga koy indi. Sarax kay dama def ko sa kër.
Kon yow doo seet.
Laa ya'lamul ghaybi illa Allah. Yàlla rek moo xam lu nëbb. Man tuuti naa di xam lu nëbb.
Léegi ñi seetaan Abdoulaye Diallo nii te bëgg
Xam nga man mun naa ne maa dàq seet ci Sénégal. RTS Kolda laa doon toog, Sega Pam mu ngi doon dem leen laaj ko, mun naa jox numéro am, Kolda la nekkoon, mu ngi foofu ba léegi. RTS Kolda laa wax. En 2016, c'est ce que je faisais. Je m'assois sur son plateau lundi soir wala jeudi soir, la veille am na euro million, mardi ou vendredi lay am. Ma joxe résultat euro million suba. Comme ñoom dañuy lekk lu xaraam rek, 1000 francs xaraam na, loterie dafa xaraam, seet lan ngeen gagné euro million. Cagnotte bi 20 millions euro lay démarré, c'est 1 milliard 356 millions. Lu tax duñ ko def? Xamuñ dara, dañuy dóor rek.
Ñiy seet nii.
Waaye ma yooyu waay.
Léegi ki ñëw sa kër tey jii nii bëgg laa gis, ya nan mooy mo nan lay joxe?
Ñëw bindu xaar joxe. Man pour gis ma il faut fay pour lan? May kan?
Amul ticket.
Amul consultation joxe.
Ma ne Amul yooyu. Lu tax may kan? Lan lay consulter? Lu tax ngay fay ticket pour gis ma? May kan? Je suis qui? Nit ñi bu ñu ñëwul man du ma nekk. Man sama nekkin ak si li ma def médecin, c'est les patients. Lu tax ñuy ñëw ma ñuy fay 1000 francs wala 2000 francs? Loolu ay dóor la, dóor la laa wax.
Pourquoi la différence?
Am na ñu ko doon def sax, ay sëriñ yu rëy sax, léegi bàyyi nañ ko. Bi ma defee vidéo bi. Les consultations, li may consulter, da ngay ñëw nga laaj ma ay nga ñëw ma laaj la looy sentir sa yaram, nga ne ma digg bi buy métti. Moo wax la benn affaire: colopathie boo ko amee, mooy biir bu feebar, côlon bi wala muy serré tout le temps. Xam nga lu muy joxe ci nit? 37 maladies. Ma limal la ci yenn yi. Sa bët day lëndëm, biir bi. Sa bopp day métti, biir bi. Da ngay am reflux gastrique, biir bi. Da ngay manqué appétit, biir bi. Fii ba fii day métti, biir bi, parce que commencé na joxe hémorroïde. Da ngay am hémorroïde, biir bi. Amul kenn ku mën a faj hémorroïde jaarul ci biir. Ku raxasul biir bi ba mu set, bu la fajee hémorroïde 6 mois day ñëwaat ci yow. Sa tànk day tànk, biir bi. Nee naa sànq dëgg day métti, biir bi. Bu yàggee nga am hernie discale, biir bi. Rétrécissement sexuel pour góor, sa awra di tuutiat, biir bi. Gaaw a daanu, biir bi. Faiblesse sexuelle, biir bi. Waaye doo impuissant parce que dina taxaw. Impuissant mooy ko dul taxaw. Moo tax yenn garab yi sax c'est différent. Rétrécissement sexuel, man awma garabam. Buy guddal awra awma ko. Bu ma ko amoon sax duma ko def parce que bëgguma rey nit ki. Mais nag xam naa booy raxas sa biir au fur et à mesure, d'ici 3 mois mu ñëwaat, parce que biir bi li mu doon xëcc di concentré di constipé affaire yi, butit yi di daje, moo koy xëccloo. Man boo naanee garab yi day non seulement day raxas biir bi, mais day raxasaale veines sexuelles yi. Yaa ngi may dégg? Garabu impuissance sexuelle dafa am, garabu faiblesse sexuelle dafa am, garabu éjaculation précoce dafa am. Bokkul.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg?
Wér na.
Bu dee jigéen, naq bi day métti tout le temps. Et puis biir bu yàggee tilim day joxe infection, parce que liquide saleté bi yëpp day wàccaat kii infection. Demal hôpital moderne, da ngay faju, day tane. Pendant des années ngay faju, man 3 semaines mu wér.
Yow mi?
Waaw, 3 semaines.
Infection.
Waaw, mooy bu jigéen bi, mooy bu góor bi. Day indi trompe bouchée. Biir bi bu tilimee ba jéggi day aussi day indi fibrome. Boole ci ñun suñu jigéen yi, suñu amul jëkkër duñu sëy. Gisoo ay fibrome yooyu doo ko dégg Europe, parce que ñoom à 14 ans, 16 ans, elles sont activement sexuelles. Ñun fii da ngay gis ku toog 30 ans amul jëkkër, mosul sëy. Mën na ko jox fibrome. Boole ci booy lekk lu mel ni daqaar ak matt, da koy encouragé.
Kon daal ñàkk sëy da koy joxe.
Waaw.
Moo tax tubaab yi duñ ko am.
Yéex a sëy nee moom duñ ko am, parce que am na ñoo xamante ne aussi ñemewuñu loolu. Ñooñu ci lesbienne sax lañu lancé wu. Am na ñu koy am. Cholestérol biir bi la aussi. Comme ça benn waaye léegi-léegi moom doon naan doo vider sa biir bi balaa ngaa dee.
Waaw.
Même liy déclenché tension sax ci biir bi la, liy déclenché diabète ci biir bi la, liy joxe AVC di ko déclenché ci biir bi la.
Asthme munoo ko faj par exemple jaaru ci biir. Man damay faj asthme en 4 semaines, mu doon asthme allergique, mu doon sportif, mu doon chronique.
4 semaines mooy weer.
4 semaines, 28 jours.
Nga faj ci asthme.
Bon, ko kay jël leen agenda yi, duma agenda bi parce que j'ai plein d'agenda remplis.
Léegi
Man maa ngi ci 240 000, xaw ma 400 et quelques patients.
Ci nga nekk.
Bien sûr.
Xam nga lan moo ma jaaxal?
En 2 ans.
Lan moo waral différence bi Abdoulaye Diallo ak yeneen sëriñ si? Parce que dañuy sol grand boobu.
Non.
Def ni kii sol costume, kii sol chemise, xam nga.
Man duma tooñ. Xaw ma leen sax. Man xam nga ban sëriñ laa gëm? Koo xamante ne ñëw nga tàllal sa loxo mu ñaanal la wala bu lay yóbbu ci Yàlla. Man kooku laay tuddee sëriñ. Mais kuy asraar dama la tuddee sëriñ.
Kon yow
Fay ma 500 000 wala 100 000 ma ñaanal la, kooku duma ko tuddee sëriñ.
Dooy Lasraar.
Bàyyi naa ko yàgg na ak maa ko mën.
Lasraar.
Laa ilaha illallah.
Mais fu mu ne nii nag ñu bëri dañuy lasraar ba fu mu ne nii jaaro yi nga xamante ni moom la ñuy jël, yenn sëriñ yi di ko yónnee ay Europe ak naan la jaaro yi nangam nangam.
Waaw, ñoom jaaro yooyu mënuñ ko takk rek ñu bañ a wérdu guddi.
Waaw.
Comme xaalis bi, xaalis rek moo tax ñuy wérdu, parce que asraar boobu wérdoo pour am Yàlla.
Nga ni?
Pour am àdduna ngay wérdu, maa ko wax. Waaw, pour am àdduna rek, ay oto yu bëri ak ay kër. Takkal sa jaaro na la indil milliards yi.
Waaw, dëgg ba dañ la naan jaaro bi boo ko takkee di nga def lii lii.
Xoolal, bëgguma yàq seen dil. Ça leur concerne. Nañu saaga nag, commenté leen saaga comme mooy seen métier. Man, je suis là pour révolutionner la médecine traditionnelle. Je suis là pour éclairer l'image des gens. Boo amee soxla, ma ne la demal ci sa ndey, waxuma sax sa yaay, boobaa day rafet. May ko lu ra may ko 100 000 francs yi nga nar a jox sëriñ bi. Bu kontaanee rek, jarul sax mu lay ñaanal, aaj bi day faju.
Waaw.
Jëlal 10 000 francs daf ko laax, demal ci daara yi nga sarax talibé yi ñu lekk, ñaanal. Moo gën a gaaw que million bi ngay fay. Ki nga foog ne sëriñ la, sëriñ mooy ku lay woo ci Yàlla di la xamal Yàlla, kooku mooy sëriñ. Waaye asraar jarul jàng, jarul jàng alxuraan, jarul jàng sharia. C'est une science, c'est comme mathématique. Asraar mooy équation à deux inconnus ou équation à plusieurs inconnus faqat. Est-ce que xam nga identité remarquable bi ñu naan a plus b au carré égale a au carré plus 2ab plus b au carré? Est-ce que xam nga loolu Yàlla la, Allah Muhammad la?
Nga ni?
Tout est Dieu.
Am na.
A plus b au carré, c'est 66 plus 92 au carré, ça fait 158 au carré, ça te donne 24 964. Tuur Yàlla boo ko wirdee Yàlla nga woo ko mu uy la. C'est simple comme bonjour.
Mës ngaa am jafe-jafe ci ñi ngay faj?
Lu tax man du ma wax lu ma mënul. Du ma dugg ci lu ma xamul. Boo ma nee rein, ma ne la fajuma la, mënuma ko. Boo ma nee bët, ma ne la mënuma ko. Bu dee nopp, ma ne la mënuma ko. Bu dee bëñ, ma ne la mënuma ko. Man kenn mënu indi ci man xaalis bu ma amut. Man na muma dara di.
Da ngay faj AVC?
Bien sûr, AVC ñaar la. Bu jógee ci tension, beneen bi tubaab yi xamuñu ko. Mooy bu jógee ci ngelaw seytaan. Mun na la paralyser la, mun na dem la sa bëñ côté, sa gémmiñ di moins, loxo bi paralysé, tànk bi paralysé. Déjà ku gémmiñam sax demee côté, yéel chewing-gum rek day dañ.
Nga ni?
Waaw, chewing-gum rek.
Ku sa gémmiñ demee côté.
Waaw.
Kon de yéen ñi seen gémmiñ demee côté te ngeen di seetaan, ut leen si ngom.
Chewing-gum rek.
Waaw.
Après nag le reste, da ngay xool nit ki ndax tension, da nga koy laaj d'abord ndax dafa am problème de tension. Bu amee, nga xam ne AVC tension la, nga faj ko. Bu dee 4 mois, 6 mois, mën na wér ci 4 semaines. Bu dee ëpp na 6 mois, c'est 2 mois jusqu'à même 3 mois de traitement, parce que da ngay njëkk faj AVC bi, après benn mois bi nga faj ko AVC ak nerf sciatique. 2 mois yi ci la AVC bi di jeex, mu jël 3 mois de nerf sciatique, defar nerf yi, defar yax yi pour mën a normal.
Ablaye Diallo, fan la ko faj dikkee?
Jàng, bëgg a dégg. Dama nekkoon di asraar, ma xam ne lii jëmul kër.
Kon jaar nga ci lasraar?
Waaw, su ma dee safara laa jëm. Man dóorkat laa woon.
Nga ni?
Waaw.
Ablaye Diallo, yow dóorkat nga woon?
Ñi ma xam Gabon yëpp xam ne dóorkat laa woon.
Ku da nga daan dóor?
Waaw. Dama yoroon benn secret bu ñu naan sirru kaaba.
Tojal ñu lii.
Sirru kaaba ci sirru latif la. Ñi xam asraar xam nañu fat xam-xamee su nañ koy ubbee. Xam nañu wa azin fi nas day jeexee. 114. Seet Yàlla, gis nga bu ma ko defoon, nit ñi dañuy rang. Su ma yow dama fekk nit ñi rang. Yow 100 personnes di ñëw di rang, ku ñëw indi aaju aaju, dañ lay bindal saafara, wirdal la. Problème boobu nu man, est-ce que mën naa régler 100 problèmes par jour?
La ila.
Wax nga dëgg de.
Saafara bayre dëgg buñ koy bind mën a tenir 6 mois bu dee ci alxuraan la.
Saafara bayre.
Waaw, parce que zuyyina linnaas hubbu shahwaati mina nisaai wal baniina wal qanaatiiri al muqantarati min al-dhahabi wal fiddati wal xayli al musawwamati wal an'aami wal harth dhalika mataa'ul hayaati dunya wallahu indahu husnul ma'aab. 12 000 ñëpp xam nañu secret boobu. Kenn mënu ko bind ci benn weer. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kathiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. 12 000 boo ko bind di ko sangoo, même ay avion da nga koy am. Kenn mënu ko bind ci benn weer. Qul illahumma maalikal mulki 12 000 ak yenn ak yenn, afa xayra diinillahi wal xaytalak mahbatan minni, yooyu yëpp boo koy bind 12 000 12 000 di ko dajale, nga foog ne saafara boobu mën na ko bind sax ci un an. C'est pas vrai.
Ci 100 personnes ci benn bis. Wax nga dëgg de, loolu de xel nangu ko.
Mënul nekk. Xam nga garab moo gën a gaaw. Te saafara boobu ngay jox nit ki, bu dee nit ki nag nekkul ci lu neex Yàlla, da ngay nekk d'abord un serviteur de Dieu et le chef suprême mooy Yàlla. Boo nekkee ci lu neex Yàlla, Yàlla nekkal la. Man kaan la kaan la lahu. Yow boo liggéeyee nit weer bu dee mu fay la, sagantuma Yàlla. Da ngay nekk jaam, nga mot jaam, buur bi ne mot buur. C'est simple comme bonjour. Boobu nag man doorkat laa woon.
Boobu dóorkat nga woon.
Waaw, je le répète.
Déglu leen lii li mu expliqué leer na, nee na boobu ba muy nekk Gabon boobu dóorkat la woon.
Dóorkat laa woon. Même fii ci Dakar sax doorkat laa woon bi may def asraar.
Lan moo la yee ba tax nga bàyyi loolu?
Nga ni.
2010 ou 11 laa ko bàyyi. Ma dem nag retiré wu, defi retraite spirituelle, baalu yàq, baalu Yàlla ak maa ngi ñaane Yàlla Kolda, foofu la ma Yàlla nanguloo, foofu laa tijjoo. Kër ñi Adja Ñaaña Fall ñëpp xam nañ ko, kër Amady Tidiane Ba ñëpp xam nañ foofu. Bu ma pare rek not benn jour dama def li may def rek, yeew gis nag bi saw ci sama wetu sijaar ak sama wetu kaamil. Kaamil bi tooyul, kurus bi tooyul, sijaar bi tooyul, nag bi saw na ci peron bi ba peron bi yëpp fees. Ma yee sama jabar, ma ne ko li ma doon ut am naa ko.
Macha Allah. Ku bëgg a gis Abdoulaye Diallo, fan ak fan lay faral di nekk?
Petit Mbao jeudi, samedi ak dimanche.
Jeudi, Samedi ak dimanche.
Vendredi duma liggéey.
Vendredi doo liggéey.
Lundi duma liggéey. Réservé woon naa lundi pour les personnalités parce que comme soññe nañ ma ci, maa ngi nii affiché ko ci bunt bi, foog naa gis ngeen ko, mais je retire l'affiche parce que désormais mardi maa ngi Touba, tous les mardis maa ngi Touba ci ndigalu Serigne Mourtala bu Serigne Fallou.
Touba.
Waaw, à partir de mardi 15 septembre maa ngi Touba tous les mardis ci ndigalu Serigne Mourtala bu Serigne Fallou.
Abdoulaye ci ba
Maa ngi recevoir sax ci këram fi daaram bi nekk, ci biir daara bi lay recevoir. May na ma fi ñaari salon yu yaatu ak kër gi yëpp sax la ma may gaa. Léegi ku bëgg a xam daal mooy mosquée Sëñ Mourtala bu Sëñ Fallou fi mu nekk, foofu laay recevoir.
Abdoulaye, maa ngi jéggalu sax, maa ngi dagg sama waaj ci wax ji, mais ci Touba googu nga dugg laa bëgg ñëwaat ak yow tuuti. Bi ma duggee sànq la ma fi seen photo Sëñ Fallou.
Mu ngi ne.
Sànq ma dégg la nga wax ba tudd ne boo bay daw jinne jëla photo sëñ Touba wekk sa néeg, jëla photo sëñ Fallou wala photo sëñ Massamba. Abdoulaye, diggante ma ak sëriñ si.
Bëgg ko lool nag, lu Sëñ Tuubaa amul bëgguma ko.
Maam Abdoulaye taalibi sëñ Touba bu taxaw dëgg.
Ma ne la man taalibe sëriñ ñëpp la. Ku àgg Yàlla dëgg soxlul am sëriñ.
Mais ci ja.
Xam nga islam dafa am équivalent à sharia, iman dafa am équivalent à tariqa. Donc il faut donc fii mu am séparation, fële jàngu la, fii farqu la. Ñi la mais dañoo war a xaqiika bu ñu fa àggee mooy ixsaan, ñu ñëpp ñu rassemblé ci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Inna aaya bi Yàlla di wax inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shay'an lasta minhum fi shay, aaya boobu lay daw.
Mais Abdoulaye, dama gis ci moom benn kii, dama gis ci Abdoulaye prédiction.
Innama amruhum ila Allah. Sëñ Tuubaa daal man maa ngi ko teg sama kanam, lu mu amul soxlawuma ko faqat.
Loolu kum neex sañ nga koo wax.
Waaw, je profite je profite parce que ñëpp xam nañ damay màggal Fuuta.
Kenn ku ne la nga gëm sañ nga taxaw ne lu mu amul bëgguma.
Sama màggal Fuuta invité naa dëkk alentour yëpp, région de Matam yëpp invité naa leen sama kër Fuuta.
Loolu dañ koy may gratuitement Abdoulaye, muy màggal Fuuta gi. Après di ñu jox date bi kii, mais dama bëgg ñëwaat.
Dat kay ñëpp xam nañ doon màggal.
Mais
Ñaari fan sax laay màggal, veille bi ak jour màggal.
dama bëgg ba tey dama bëgg ñëwaat. Abdoulaye, damay gis sànq ba tey li muy wax da ciy appuyer ba mu fort, maam da koo ñeme. Gis nañ nga dugg ci arabe, dugg ci alxuraan, ci français, ba laal mathématique.
Mais nit de nit day dëggu.
D'accord, nit day dëgg.
Xanaa xamoo lépp Yàlla la.
Ah.
Jeex na.
Wolof Njaay neen lu dul Yàlla neen la, le neen n'existe pas. Est-ce que xam nga même Washington jën yi ngay ñuy waas nii day may ay yëre?
Waasintool jën yi.
Waaw.
Ay ñoom yaboy gis.
Est-ce que xam nga mboq boo ko xollee, gis nga fil yooyu nga gis,
Ousmane demal.
Waaw.
day indi clientèle bu dee commerçant nga.
Mboq yu fanweer yi.
Bu 100 francs sax, bu 10 dërëm.
Fiil yooyu di ci génn.
Ma nee la même xobu guro,
La ila.
même papier buy trembale ci Carrefour nii, for ko. Boo ñëwee ma wax la ñoo ci amee ay Getzner.
Ay waay. Ma ci amee.
Le ne ma ne le néant n'existe pas, noo ci amee ay Getzner.
Ay waay, man dinaa solu ba dee ndax dinaa ko for.
Am nga benn suraat, am na benn suraat bu tudd lii laa fi Qurayshin, lépp looy wër mu ngi ci biir.
Lii laa fi xurëj moom.
Waaw, lépp a ngi ci biir.
Sànq damaa dégg ci sa biir wax nga ni teppi nga li nga fi tafoon mooy pour personnalité yi.
Waaw,
Noo def ak personnalité yi?
samay xarit lañu. Mais nag je suis la plus grande personnalité chez moi.
Gouvernement beeg ña ca des ak ñooñu. Ñaw.
Ku fi ñëw sama suuf ngay nekk ak koo mënti doon.
Nga ni gouvernement bi am na ñu fi ñëw.
Bien sûr, ki xam ne ci dara. Mais boo ñëwee fii da ngay yaru de.
Waaw, yaay doon gouverneur, doon ministre.
Fii c'est ma république, c'est moi le président ici.
Waaw.
Ici c'est chez moi, c'est pas le Sénégal, c'est chez moi. Te dama am fulla nag. Man bi ma gëmee Yàlla ak yonent bi ba pare, sama bopp laa ci teg.
Dëgg la.
Incha Allah du ma dem ci seeti kenn. Lépp lu ma soxla fii damay fekk, incha Allah.
Mais ñoom ñu ngi fiy ñëw.
Mais c'est quoi ça? Ay nit lañu. Man xaafis alquran yi, ñi yéen alquran ñoo ma yëngal, ñi xam Yàlla ñoo ëpp valeur pour man. Passe, arrête-moi ça. Faalu ma loolu. Man am na ay président, nee naa la dañuy jël code aéronautique di ma seet si.
Lu ci mel ni kyste.
Am na ñu may proposé jet privé, garé aéroport Ziguinchor, jël si ma, ma ñëw gis une heure temps day président. Mais man damaa faalewul loolu.
Yow mi.
Bon, moi je suis imperturbable. Inna alladina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Fin de citation. Am na benn numéro bu ma doon joxee bu commencé 77 809, bu ci kenn wooteti.
Waaw. Léegi ku la bugg a jot kon ban ci numéro lay wootee?
Sama emploi la woon, liggéeytuñu. Du nag médecin, du sax sama adjoint, parce que adjoint day jàng dara, xam dara, da doon sol garab rek bi may jàppale ci explication yi. Dootul liggéey ak man bay la yawmi din, incha Allah.
Léegi kon ku la bëgg a jot yan numéro la?
77 809 bi éliminé leen ko. Koo bëgg a jot da nga woote ci 77 959 28 09. Foog naa mu ngi noonu ci écran bi.
Waaw, bamtuwaat ko.
Beneen bi mooy 77 203 08 04. Na nit ñi xam ne nag on n'a pas le temps des messages longs. Ni ngeen di seetaan vidéo di gis ay 200 000 vues, 200 000 vues yëpp dañuy woo di bàyyi message. Amuñu temps message. Ku soxla nga ñëw faju, ku nekk extérieur nga yónni sa mbokk, bu soxlaa garab mu ñëw jël si la. On n'a pas le temps de trop d'explication. Ku mu neex nga jël, ku mu neex nga bàyyi. Man shayaati o man shankara. Ñun suñu dëgg lañu yor, di def social, di dimbali nit ñi. Nekkuñ fi di baratiner qui que ce soit. Man duma kooku, te kenn mënuma woo ba jot ma. Awma temps téléphone, samay secrétaire ngay jot. Awma temps boobu. Samay secrétaire nee naa leen képp ku message am ak 2 minutes bu ñu ko déglu. Amuñu temps boobu. Te bu ñu kenn woo stop, woo WhatsApp, amuñu temps appel, on n'a pas ce temps.
Nen ñëw.
Bàyyi sa message, bu ñu amee temps ñu tontu la. Ñun on est là, du ñu nekk fii di recevoir ay 200 personnes par jour, ñu war a toppatoo ñi ñëw seet si ngeen néew, ngeen nekk seen diggu lal, ah, di jaay féex. Non, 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 c'est toi qui es malade, c'est toi qui te soigne. Respectez-nous. Kenn du fi woo hôpital Fann wala hôpital principal. Ñun duñu ay dealer. Na leer, man neexaluma kenn ci li ma yor, billahi neexaluma kenn. Man shaayaati o man shankara, mu la neex nga ñëw, mu la neex nga toog. Salli la moom réewu ma nag, je suis direct. Li ma yor man yaa ma war a baratiner pour am ma, mais c'est pas moi de te baratiner. Secrétaire yi dañuy sonn, dañuy wàcc. Bu ñu wàccee nañ leen bàyyi 22 heures, amul moytuma kenn di woote 22 heures, amuñu temps bi. 7 heures la ñuy xëy, amuñu temps boobu. Dinaa leen ne sax désormais 22 heures fermez le téléphone. Ñoom dañoo war a am vie. Vous croyez que on a le temps de s'occuper du monde entier au téléphone? Te ñi ñuy rang jóge ñëw fi 4 heures du matin di rang, 17 heures fii leen di fekk.
On s'occupe de vous, ñu bàyyi ñu fi toog. Ay malades yoo xamante ne des cas sérieux, des problèmes cardiaques. Je reviens sur ça. Ku am problème cardiaque nga nar a opéré, ñëwal ma faj ci 4 semaines. Palpitation, ñëwal ma faj ci 4 semaines.
Cardiaque.
Hémorroïde moom, hépatite, diabète, je suis le meilleur dans le monde. Nerf sciatique, arthrose, rhumatisme, polyarthrite rhumatoïde, je suis le meilleur dans le monde. Bu leen wuti fenn. Dégg naa benn waaye ndeysaan daf émission sortie, mu sant sëy, dafa gëm boppam. Je suis d'accord avec lui. Nee na moom bu doon sagam kenn du dem hôpital. Ci médecine traditionnelle la ñu faj. Parce que ñun xam nañu li ne ci médecine traditionnelle.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga fibrome ñoom dañuy opère mu ñëwaat, opère mu ñëwaat, opère mu ñëwaat. Ñun ñu jox la garab nga wér, fekk opère. Trompe bouchée bu ñu la doon bouché débouché loo fi da ngay sonn, mais ñu dañu jox nga naan garab en 3 semaines mu dañ. On est fier de ce qu'on fait. Ay ndigg yu métti, man daal li ma dul faj yii la: rein du ma ko faj, bët du ma ko faj. Bët moom ophtalmologue laa ci xam. Bu ma mënoon faj bët, ma faj sama bët gi, mënuma ko. Dégg nga mu baax.
Waaw.
Nopp duma ko faj. Bëñ duma ko faj. Yii daal xam naa ne mënuma ko faj. Loo fi dëggul nag ci ñeent yi.
Waaw.
Ñëwal.
Jeex na tàkk loo fi
Boo bëggee tàkk sax nga ñëw ma taal la.
Nga ni ma?
Waaw.
Damaa bëgg a tàkk de, bu caméra yi fayee de, xam nga ni faaw ma ñëw ci.
Xam nga am nay nit ñi naan dañu lay sang pour nga am alal. Ñoom am nañu alal.
Ñiy sangaate pour nit ñi am alal.
Ñoom am nañu alal. Ban kër nga leen fekk? Kër planche, ay jinax di la romb, balaa ngaa laax jaay doo laax lekk.
Ñaw.
Ah, nit ñi di sol ay jersey, yow ngay sol ay perkal, nga naan dangay may alal.
Waaye Ablaye Diallo waay.
Buñ ne ni nga naan dangaa dëddu àdduna, dëddoo àdduna de, àdduna la dëddu. Ku dëddu àdduna Sëñ Saliou ngay mel.
Ndeysaan.
Radiyallahu taala anhu. Kooku lañu gëm. Waaye di yor ay fauteuil yu kii di inventé n'importe quoi, naan dangaa dëddu àdduna. Foo dëddu àdduna? Àdduna la dëddu. Dóor kat nga. Bàyyi nit ñi noppalu. Lii ndoy bandi naan bu xaaba, bu xaaba nga. Di la napp nag. Boo ñëwee seen kër yi ñangal ñangalu du ñu dara. Tus. Bu ñu mënoon dara rey nañ ma bu yàgg, dañ maa mënul tus rek.
Mais nga foog
Man région bu ma toog kenn du liggéey.
Li nga wax ni ñoom duñ ko dégg def kii.
Parce que wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqan. Quand la vérité vient, le mensonge disparaît. Fu ma toog moom ci faj yi moom maa fay kutbu. Kutbu fajkat yi man la.
Xutbu?
Kutbu fajkat yi man la.
Yow mii la.
Waaw, fajkat yi laa wax nag. Xam nga Sénégal nag parfois da nga foog ne mokkal nga dara, surtout ci baatin wala ci xam Yàlla.
Fajkat yi nag la wax.
Benn waay jógee fële wax dara rek, am benn waay bu ko tontu nga tontu ci xam-xam, nga xam ne yow jàngoo dara. Loolu mooy Sénégal. On a beaucoup de ressources. Il faut que gouvernement bi jéem a planifier, xam ne am na ay arabisants, am na ay borom xam-xam yoo xamante ne dañ leen war a ñaax, c'est-à-dire mettre leen en exergue. C'est une richesse, c'est plus que le pétrole. Il faut que ñu gëm suñu bopp, il faut que ñu gëm suñu bopp. Man de gisuma li may wër ci tubaab. Xam nga tubaab lan laa ko traité? Esclave. Waaw, nga sonn di defar salon ay jour et jour, ma ñëw jël sama une heure de temps de travail, ma fay la, ma jënd ko. Nga sonn di defar avion, ma ñëw fay 65 000, ma jël ko aller retour. Nga sonn di defar dàll, ma ñëw jël une somme misérable, ma jënd dàll bi sol. Nga sonn di defar climatiseur, créer ay milliards, ubbi usine, ma ñëw jënd, jël sama 175 000 jënd clim. Man ku xamul heure waxtu doo dara sama kanam. Ku buggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doo dara sama kanam. Ku buggal Sëñ Tuubaa tamit ñëwuma la. Xam nga moom boo demoon tey aljanna weetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nga fa fekk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, waaye di nga fa fekk Cheikh Ahmed Bamba Khadimu Rasul, di nga fa fekk Limaamu Laay, di nga fa fekk Maodo Malick, di nga fa fekk waliyu Yàlla yi, Abdou Khadir Jeylaan. Léegi lu tax yéen ngeen di def ay distinction ci ñooñu te Yàlla ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, ne fait aucune distinction entre les envoyés de Dieu. Yéen ngeen nekk fii def ay distinction. Kii yéen da ngeen xam kii moo mën kii, kii mën kii, yéen xam ngeen yéen a Yàlla. Wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima aataakum. Da ngeen fàtte aay boobu. Nañu yem respectel ki nga nawul, Nga respecté keneen ki, respectel sa sëriñ, nga respecté beneen sëriñ. Fii ku fi gën Yàllaa ko xam. Ok, man ce que je fais, je répète, c'est une guerre d'ombre. Nit ñi xam ne am nañu des réalités. Nit ñi dañoo sonn ba gëmatuñu kenn. Ku wax ne mën na, mën na, mën na, mën na, maa mën yi ñoo fi bëri. Ku déglu sama discussion di nga xam, di nga mën a situer sa bopp. Man ñaari faj lay faj nit ñi seen poche yi, parce que nit ñi dañ leen di ba da ngay indi sa jàngoro, ñu yokk la beneen jàngoro. Mooy yow fajuñ la, appauvrir lañ la, rendre nañ la pauvre. Yooyu laay éviter. Ubbi gët yi, c'est que les gens sont en train de détruire notre image, de détruire notre noble métier. Loolu la ñuy bañ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.